Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Sawaaj yi.
Waa Alpha Ba, dama lay laaj, xanaa da nga sonn ci woote bi nga doon woote, daawa bi ngay woote boobu ba tey pour bëgg ñoo génne ci ki gën ñëpp, Seydina Limaamu jàmbaar yi? Xanaa da nga sonn ci wax jooju? Dégg naa la fan yi yëpp ngay wax, booba amuñu woon sa temps. Xam naa da nga woor, koor gi jàpp la, moo tax nga sonn. Ma wax la ni la dama lay lancer défi. Génn nga ni lan moo tax laay ni tontu wuñu la. Indi leen argument, indi argument. Waaraate bët ku mu waarul, waaraate gémmiñ du la waar. Maanaam loo teg sa bët yow di ko jàpp nii, ku mu waarul, waaraate bët, waaraate gémmiñ du la waar. Li ma lay jox li ci gën a terre à terre, benn bi mooy 1909 la ki gën ñëpp, Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam, génnoon àddina, ñu denc ko Yoof, 0 mètre ak géej gi. Kan la tooñoon? Yàlla, parce que dafa ni Yàlla moo ko yónni. Ku moom géej gi? Yàlla. Ku mu wax ni moom mooy doon kooku? Rasulillahi. Kon foofu Yàlla du fa baal nit, diggante Yàlla ak yonent bi. 1909 ak léegi, ndox maa nga fa, géej gaa nga fa. Ma lancé le défi: jëlal sa waajur wala sa mbokk, kenn ku génn àddina, nga dencal ma ko ci tefes gi. Bu génnul fi ak 2 fan wala benn fan ba nga ko denc, ma dagg sama kurus ci ki gën ñëpp, xayru xalxulaay. Beneen bi mooy dama lay lancé défi yow Alpha Ba. Boobu ba tey yaa ngi wax laaya ni nii, laaya ni dañoo am temps wu nekk fii di wax ak yow, di indi ay dalil ak ay nangam ak nangam. Dalil bi tege bët di ko gis moo ëpp solo dalil bi ngay wax. Moo tax gars yi amuñu sa temps. Ci koor laa nekk, ci nga nekk, je pense que yow ci nga nekk. Ma wax na la billahi wallahi wa taalaahi, lancé naa la défi, defal ni ma def. Dama ni Yàlla yaa ma bind, sama ruu nekkul ci kenn ku dul Yàlla. Bàyyi laay, bu fekkente ni du Muhammadu rasulillahi, weeru koor wii nii balaa ñu si tegaat beneen fan, Yàlla na Yàlla jël sama ruu. Te bu ko Yàlla di jël, naka jël jël gu bon gu ñaaw goo xamante ni addina bi yëpp dinañ xam ni kii li mu doon wax du dëgg. Lancé naa la défi, defal loolu. Dama woor ba pare waat, parce que jox naa leen kaamen ngeen ni biddaa la. Dama ni billahi lazi laa ilaha illa huwa, kii tëdd si jàmmalaay mooy yonti Yàlla Muhammad. Du loo xamante ni mën nga si dara, say waajur yi la jiitu woon mënuñu si dara. Ça veut dire que lii waaraate bët la bu nit ñi mën a tege, du affaire dalil, parce que Seydina Limaamu jàmbaar ji bi mu ñëwee dafa ne wala maawu yu ub leen téere yi, jamaana dikk na. Kon boobu ba tey bi nga doon wax, dañoo amul woon sa jot, loolu moom moo tax tontu wuñu la. Mais boo gontee altine, talaata ñu tontu la. Gëmuñu ku dul Seydina Limaamu, te ñu ngi ñaan suñu boroom mu rey ñu si, dekkal ñu si ba ëllëg yombal xiyaam ñu tase seeg ñoom. Jarul wax ci di bëri, defal ni ma def. Lancé naa la défi, billahi wallahi wa taalaahi, kii tëdd ci Yoff mooy Muhammadu rasulillahi. Bu dee du yonent bi, Yàlla na ma Yàlla rey rey goo xamante ni daf koy won addina bi yëpp ñu xam ni kii li muy wax du dëgg. Lancé naa la défi boobu noonu, duggal lañ nga def loolu. Jarul wax moom la wala du moom, nangam nangam nangam. Defal ni ma def, ñu am suivi man ak yow. Omar Ibnu Waddin defoon na ko saxaaba yi, ñëwoon noonu, fekk na leen posé leen woon question bi ba Aline Diop ak fanu jaar. Yow lancé naa la défi Alpha Ba, yow laay waxal, lancé naa la défi, defal ni ma def, jugal nga taxaw nga ni lii nga wax du dëgg, nga waat comme ni ma waatee, ñu xool Yàlla atte ñu. Loolu moo ëpp solo. Ulamaaw yi ub leen téere yi, jamaana dikk na. Lii def defuk suñu boroom la. Seydina Limaamu waxul ni beneen yonent la. Encore une fois ngeen bàyyi ko xel, dafa wax ni Muhammadu minal biidi xat aswada, Muhammadu naama wastay xasa Mamadu. Lii il faut mu leer ci seen bopp yi ni bàyyi laay waxul beneen yonent la, dafa ni maa doon démb maay tey. Yow bu fekkente ni nee nga loolu Yàlla mënu ko, loolu yow ak Yàlla la, waaye ñun gëm nañ ni bàyyi laay mooy Muhammadu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Sawaaj yi di défendre Limaamu Laay boobu léegi nag, xam naa dafa tële ay preuve, amul preuve yoo xam ni mën na cee layalee ni Limaamu Laay mii mu gëm ni ab yonent la.
Boobu léegi nag ay at, ay ati at a ngi nii maa la di laaj ay preuve yu wane ni Limaamu Laay yonent la, mënuñu ma tegal dara sama loxo. Léegi nag dafa sàkku ci man ma waat, nee na naa waat bu fekkente ni man dama gëm ni Limaamu Laay du yonente. Yàgg nañ ko wax nag, waatal bu fekkee rek Limaamu Laay du yonente, bu fekkee li wax dëgg la waatal ak yooyu. Boobu léegi faale mu leen. Mais bon, gis naa ñu ngi insister, ñoom ñëpp ñu ngi insister naan ma ma waat bu fekkente ni Limaamu Laay du yonente, naa waat ci Yàlla. Bon, comme que ñoom preuve boobu lañu am, mooy ma waat. Waaw, bu fekkente ni loolu mën na leen doy comme preuve, ma ne comme dinaa waat, dinaa waat ni Limaamu Laay du yonente. Comme jàmbaar, maa ngi waat ci borom asamaan ak suuf, wa rabbil kaabatil musharrafa, maa ngi giñ ci Yàlla bi nga xam ni sama bakkan bi ci loxoom la nekk, Limaamu Laay du yonente, Isaa Laay doomam du yonente. Maa ngi giñ ci borom asamaan ak suuf, maa ngi waat ci Yàlla mi sàkk asamaan ak suuf, Limaamu Laay du Muhammadu Rasulullah, Isaa Laay du yonente Yàlla Isaa. Maa ngi giñ ci Yàlla mi sàkk asamaan ak suuf, di giñ billaahi wallaahi tallaahi wa rabbil kaaba, Limaamu Laay du Mahdi. Bu fekkente ni Limaamu Laay ab yonente la, Yàlla ma Yàlla alak. Bu fekkee Isaa Laay yonente la, Yàlla ma Yàlla alak. Bu fekkee Limaamu Laay moo ne yonente la, maa ngi giñ ci borom asamaan ak suuf, waxul dëgg. Bu fekkee Isaa Laay moo ne yonente la, maa ngi giñ ci borom asamaan ak suuf, waxul dëgg. Comme li ngeen soxla woon ci man comme preuve, def naa ko. Léegi maa ngi xaar, incha Allah. Gor ca wax ña nag, soo paree na nga def li nga wax. Gars yi, ku gëm ni Limaamu Laay du yonente, Isaa Laay du yonente rek, waat ko ci commentaire yi. Bu ko defee ñoom preuve yi gën a taqarnaasi, comme que ñoom loolu mooy boobu lañu soxla comme preuve, ñu jox leen ko. Aywa, salaamaaleykum.